Sénégal, mbokki amateurs yi, bés bi ngeen doon xaar agsi na. Amadia Production moo woote bés bu mag. Première édition drapeau Gaston Mbengue, le Don King de l'arène. Ñu koy ñaanal suñu Borom woyofal suuf ci kawam. Kan ak kan a koy bëre? Ñu ne Boucher 2 bu Kër Mbay Fall moo war a jàkkaarloo ak Fils de Lirou bu écurie Dóor Dóoraat. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bolo ak Ama bu écurie Yoff. Première édition drapeau Tawfekh Production, Pape Sène ca bopp ba. Boy Jaxaw dina fa jàkkaarloo ak Pathé numéro 2. Loolu nag mooy deuxième édition drapeau jaaykat yi. Amadia nee na mi ngi ciy woo képp kuy marchand ambulant di daan sa doole. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Përka dina fa jàkkaarloo ak Jankalaar, Ndiol Ansu dina fa jàkkaarloo ak Boy Jola, Fils de Gana Seras mbokk yi jàkkaarloo fa ak Sidi bu Bawol, Bolore dina fa jàkkaarloo ak Ama numéro 2, Pape Ndoy numéro 2 jàkkaarloo fa ak Mbacké Sène. Boobu nag mooy première édition drapeau Idrissa Kébé. Caatu Bambey dina fa jàkkaarloo ak Ndal. Mbokk yi, Caatu Jacques Mbao dina fa jàkkaarloo ak Bàcc Seras numéro 2. Mbokk yi, loolu nekk bés boo xamante ne ni ay xale, ay jàmbaar, ay ndaanaan la Amadia boole. Entrée supporter ba mu ne 2000 francs, loge officielle ba mu ne 5000 francs. Sponsor yi ko ca gunge bokk na ci ETDR, King Boisson, Harmonia, Sen Drapeau, Huile Jado, restaurant Localom, BDF Caro, KBCL. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le mercredi 6 novembre 2024 ci arène nationale. Ñu ànd ci ak Amadia Production.
Boy Gueule Tapée lañ jàkkaarloo. Ah, Boy Dakar koy indi. Bilaay ndeysaan. Maa ngi nii de. Ay ca arbitre sifflé na. Babacar, ziar naa la. Arbitre sifflé na diggante Boy Gueule Tapée, cokkaas na Top 5 Babacar. Gueule Tapée. Tey waa Gueule Tapée fi bëri, Gueule Tapée ak Top 5.
Gueule Tapée ak Top 5.
Gueule Tapée ngi noonu.
Ku ciy Gueule Tapée?
Moo nekk ngembul xonk li, Boy Dakar koy.
Ah, Boy Dakar bu Grand Dakar. Mook Boy Dakar dañu xaw a niroo sax ay forme.
Top 5 moo def tent bi.
Moom kay ñoom ñaar ñëpp a tent.
Moo def dégradé bi kon.
Waaw.
Laal ci tent bi.
Moo nekk à gauche. Laale leen arbitre, bàyyi leen dañuy xoolante nag.
Dañuy liir sa bi.
Xanaa nag arbitre, gars yi duñ soufflé rek taqaloo. Lamba am na rencontre d'observation di pël bu rafet.
Dinañ xalaat tuuti waa.
Tey booy am na ku ñuy wax, am na ku ñuy wax lu teggi newul foofu de.
Musiba kay.
Nga booy yi moom seeni wax des fois de su ko mën a nettali. Yéen it bëre leen nag, seetante baa ngi bëgg a yàgg.
Yëndu be gis cokkaas. Ah.
Cokkaas sa dara amul. Ku ne yaa ngi aj sa garde ci kaw.
Cokkaas bee sori.
Te ñaar ñi normalement pël bu rafet ni ñu mel nii, bu ñu jaxasoo bëre, seen bëre war jël bi war naa rëy te bëre bi war naa neex.
Te dafa war a gaaw sax.
Ci yoon waruñoo bëri lu yàgg. Ñoom duñu ay njool, duñu ay ndaama lool, ay digg bi nit lañu.
Dañoo digg doom.
Voilà.
Ay digg doom lañ.
Ay digg doomu lañu, waaw. Demuñu ceng dikkuñu mbaylaar, ñu ngi ci diggante bi.
Arbitre sifflé, waaw.
Ah, wax na dëgg nag. Ay moom arbitre wax na dëgg.
Avertissement verbal.
Waaw, ah, loolooy verbal. Moom la tubaab naan verbal. Kon verbalisé nañ leen yéen ñaar.
Waaw, bu sifflé waatee moom du yomb ci yow.
Ah.
Ma ne bu sifflé waatee.
Ku ne da ngay jël avertissement kay direct, moom am tot verbal dootul am.
Cokkaas yu sori yi lan la?
Kenn xamut lan la. Sa loxo saa bu jógee am na loo ci war a def. Soit dafa war a dal nga xam ne dal na, wala mu dal nga boole kookum song.
Ma ne wër-wër loo bee bari.
Xale yi day léegi. Moom daal mu ngi nii rek li ci ñoom wax ko day xaw a naqari lool.
Kenn mënut a wax lépp.
Boo ko waxee sax da ngay mujj am problème yow.
Wax lépp di wax ka.
Di wax kat bu mag a mag sax. Lii nii.
Ba raw wax kat boo raw li ñuy wax.
Ah.
Ma ne ku wax lépp di wax kat ba raw li ñuy wax.
Da ngay wax a wax a wax a wax ba waxaat ba yegg waxata te doo gaare.
Waaye le trois ndeysaan Ablaye Jaxate.
Waaw, Jandeer Production, général Malika ak Jam Teeri, ndaamal Jandeer la ak a gàtt waaye ak a wex.
Yéen ñaar ko sut.
Jam day sutuma.
Yaa ko sut.
Sutuma de man.
Kon yéen a tolloo.
Waaw.
Babacar am na baas dégg nga.
Ma waaw, moom kay la nga wax dara du ci dañ loolooy am. Bëreel muy wax looy wax. Ah.
Bañ meeb ko.
Waaye ki lu ko dal yow?
Bàyyi ko bañ meeb ko.
Buñ la meebee sànni la ci ginnaaw saako yi nga xam. Yow li nga war a waxee da nga ko war a bëree.
Moo gën ci moom na jël nga avertissement.
Waaw way.
Toogal foofu de di wër wër.
Ñay dagg nekkuñ fi.
Ah, ñii dag ñëwuñu tey. Lamb ji de temps yi jaxasoo na.
Top 5 waaye Boy Gueule Tapée.
Top 5 ak Boy, top 5 mi day defagul yëfi top 5, waaye Boy Gueule Tapée mi itam mu nekkul bopp.
Mbaa duñ la yóbbu top 3, bàyyi la fa.
Ah, du ma ne la déet.
Boo yóbboo top 5 de, bu yóbboo nga tante waa top 10.
Doy nag waar de. Seen combat bi de ngi bëgg a naqari.
Amu nee na.
Waaw.
Léegi mbëri dañ lay daan ba pare tëj la ci frigo.
Wax na dëgg. Frigo bu am caabi sax nag. Bu doon frigo ba kenn du ko tëj sax, boo ko buuxee buntu bi ubbeeku nga génn. Waaye dañ koy kànnaar lañ lay def yow.
Babacar, baalal ma waay.
Wallaay, frigo bu ñu kànnaare kay daanu kay moom mbër war na koo mooy ci làmb ji.
Defet interdit.
Non, bo wóorut. Mbër yi dañoo bari, ñi bëgg a bëri bari. Bés yu mag yi bari. Te bés yu mag yi mbër yëpp xajuñu ci. Te pour nga bokk ci da ngay dàqe de. Moo tax nag géew bi boo dee xale ñu jox la fi combat, da nga war a spectacle. Xam nga gis nga njoolam sànq mi ni mu def ndaamali. Ba mu amee ñaari ngem yi da ko buddi ba mu set wecc. Dóor ko ci suuf, jéggi ko, bàyyi ko fa. Man mbër mu ndaw.
Mooy déranger bu Gueule Tapée.
Bël bu rafet boo yaaka bu dee seetaan nga débuté ba carrière Balla Gaye début ba. Ay Modou Lo, ay Issa Pouye, ah, mbër yooyu.
Arbitre yi sonn nañ sax.
Buñ daan bëree, xoolal ñi.
Waaw. Top 5 yóbbu na ko top 5. Ah, fan la ko door xanaa?
Door na ko mu daanu de.
Coach bee ko wax de.
Mbay Faye ko ko wax.
Coach bee ko wax de.
Gisoo bi mu ko koy wax. Yow xamoo Mbay Fay mi xeexkat la.
Coach bee ko wax.
Mbay mi maa ko xam. Xeexkat la coach bi.
La ko coach bi wax la appliqué.
Waaye yow sa kii, sa caméraman bi moom lu ko dal moom. Ah, man daa caméraman day foro.
Door mu daanu.
Ok boy.
Ma ne ko door mu daanu.
Waaye yow da koo aji. Fii la ko dóor.
Baaxul foofu, baaxul.
Ana sapeur yi ñëw nañu. Xamatul fu mu ne de.
Te xoolal. Te xam nga lu ma jaaxal, Babacar?
Waaw.
Ndeysaan. Xam nga lu ma jaaxal, Babacar?
Waaw.
Bu daan woon ñu ne day wow rek.
Waaw, wax nga dëgg de. Pël gars yi dañuy nappee ka naxee. Pël bu rafet. Ñaari mbir naa la ko xamal, mbër day entraîné.
Bëgg naa la Pël. Waaw, merci beaucoup yéen.
Am nga.
Waaw, sant bu baax ngeen naka waari. Taw feex. Ayo, ah, lii lu mu doon. Waaw, noonu la demee.
Félicitations.
Waaw, merci beaucoup Pël.
Waaw, mais top 5.
Combat yi ma préparé yëpp, trois combats yëpp, trois combats yëpp bëri combat, trois combats yëpp dóor mu daanu la. Trois combats yi ma bëre yëpp dóor mu daanu la.
Ah, mbaa dina yóbbu adversaire.
Est-ce que xam nga lim la dama ko entraîné. Sama premier combat ubbi saison bi da koo dóor mu daanu. Man su ma la liiree xam li ngay bëre, soo ñëwee bu desee da lay dóor.
Sa expert la.
Ndax wax naa ko, nee naa ko yow combat bi mu naa man ko waroo egg fekk moom mi ngi teg loxo bi fii. Fetal ko, boo ko joxee gauche mu bañ, boo ko fetalee mu tëb. Même kenn noonu laa ki gën léegi moom noonu laa ko wax mu def ko fetal ko. Nit ki il faut da ngay gëm li ngay doon te booy dañ maa déggal dama leen di 23 heures laay entraîné. Sama entraînement du ma ko asaaloo, dama koy téye di ko entraîné normal. Dama pare 9 combats laa pare. Démb amoon naa 5 combats.
Daa doyloo mbër.
Moo ma teel a bare jox ma ma lakkul.